Ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne, mën ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni, benn information du leen rëcc, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Mbokk yi, noo ngi sant sunu Boroom subhanahu wa taala mi nga xam ne moo yeyoo mboolem cant yi, di ko bakk, di ko gërëm, di jëfe ndigalam, te mooy ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. May dénk sama bopp, di leen dénk ñu sax ci ragal Yàlla. Mbokk yi, may fàttali sama bopp, di leen fàttali ne ci bis bii di bisu ajjuma, waaye yemoo ak fan yii ci weer wii di shahrul muharram, ci la ñuy fàttaliku dundu ku baax, ku mag, ku tedd, nekkoon imaam lil muslimin, rahimahullahu wa xafarallahu lahu. Yal na ko Yàlla jéggal te yokk ko ay xéewal fa mu nekk, Cheikh Abdul Qadir. Ñuy fàttaliku kon imaam boobu nga xam ne jiite ne jumaam lu ëpp 20 at, te dogalul boppam ngant lu dul ba muy dem di def faratay xaj, amu ca pexe, ndax loolu sunu Borom moo ko ko gàll, te mënoon na ko te mënu koo ñàkk woon a def. Beneen ngant yamu am ba wuute loola mooy jamono ja nga xam ne radiyallahu anhu wére dina ba munul woon a teew ngir doxal kon faratay sunu Borom jooju. Cheikh Abdul Qadir la taxoon muy jëf Yàlla rekk la, Yàlla na ko ko sunu Borom fay ngeen gi fay. Waaye mbokk ñi, mu fàttali leen kon ne ñoo ngi tàbbi ci at mu bees. Suñu nee at mi yees na, kon dafa am at mu jeex. Waaye liñ ciy déggee ci loolu mooy ne sunu dund at mu mat sëkk wàññiku na ci. Kon loo xam ne saa boo doxee ay jamono mu wàññiku, waaye tey ñuy xool ne kon wàññiku na atum lëm da ngeen ni si daaw ak ren, ndax ñoo ngi dugg ci at mu bees, atum jullit yi, ñu toll ci 1445 ginnaaw bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam gàddaaye. Kon at mu mat sëkk manqué na ci sunu dund. War na noo xoolaat sunu ginnaaw, at mi weesu, luñ ci def ci lu baax, waaw, luñ ci wax ci lu baax, ana lan lañ yéene ci suñu xol ngir defoon ko. Lan defoon ci lu baax nan ko ful, waaye ñaawteef yéen ca defoon nanu ko tuub te bañ caa dellu. Yal nañu Yàlla musal ci seytaane te jàppale nu ci loolu ba nu man koo def ni ñu ko yéenee te bëgge ko noonu, te nu bokk fekke ko kon déwén, te insha Allahu Yàlla dogal ne sunu at mi nu jëm Yàlla gën a set te gën a sell at mi nu weesu. Lépp luñ ci def ci sàggante ak Mbirum seytaane, yal na nu ci Yàlla musal. Mbokk yi, kon ñuy fàttali sunu bopp, di fàttali ñépp, ku doon nekk ne at mi jeex nga doog a joxe azaka, kon at mi dee na. Soo amee nisaab ci sa alal, ca jur gaak la nga denc, kon asaka jot na soo ko dencee. Kon ñu dund aaya bi nga xam ne sunu Borom subhanahu wa taala mi ngi ci wax ak ki gën ci mbindeef yi, muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam: Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Sunu Boroom subhanahu wa taala moo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: li tax ma yabal la, mat nga ko sëkk, ndax Yàlla ko ne: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Li tax ma yabal la mooy nga nekk yërmande mboolem lu nekk ci àddina si, lu ma bind, moo xam nit la wala jinne, ku gëm wala ku gëmut, wala xayawaan la, wala sax lu Yàlla bind, ndax li Yàlla bind lépp a ngi sàbbaal, te lépp yëg nañ teewu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci àddina bi, jot nañ ci yërmande jooju. Sunu Boroom subhanahu wa taala ne ko: li ma la jox ci yërmande loola, jariñ nga leen ci. Linta lahum, jariñ nga ci mbindeef yépp, jariñu nañ ci. Linta lahum dañuy delloo ci baat bi sunu Boroom subhanahu wa taala waxoon yonentam ya Muusa ak Haarun, bam leen yabalee ci Firawna kàccoor boobu, da leen ne: bu ngeen demee, waxtaan leen ak moom ci nooy, ndax su ngeen waxee ak moom mën naa am mu fàttaliku wala mu ragal, mën a bàyyi bokkaaleem googu ak di woo nit ñi ne moom mooy buur, moo bind nit ñi. Kon sunu Borom subhanahu wa taala dinu xamal jullit ñi ne ñun ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo ne ana rahmatun muhdaat, man yërmande lépp la, sama Borom moo ma bind, ma nekk yërmande lépp. Kooku kon matal na sëkk mission, war a mën a jiite, ñu war a roy ci moom sallallahu alayhi wa sallam. Walaw kunta fazzan ghaliza alqalbi lanfaddu min hawlik. Sunu Borom subhanahu wa taala ne ko: soo rëyoon, gaaw a mer, sa xol wow, nit ñi dañuy dawoon la ginnaaw. Waaye yow, ku la tooñ nga baal ko, ku la daw nga def ci moom njëkk, xëcc ko ba mu ñëw ngir nga mën koo wax Yàlla sa Borom mooy kan. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, li mu jëkk a mbubboo mooy yaru, moo tax mu mën a nekk ak nit ñi. Adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, mu ne sama Borom moo ma yar, rafetal samay teggin, sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ne ko: soo iñaanoon wala sa xol dëgër, nga gaaw a mer, nit ñi dañ lay woon ginnaaw, doo leen mën a jariñ. Kon faafu anhum, na nga leen faral seeni bàkkaar, na nga leen faral seeni ayib, lu ñu ayib ayib, lu ñu sikk sikk, na nga leen faral seeni ayib. Wastaghfir lahum, te seeni ñaaw teefit baal leen, di ma ñaan ma jéggal leen. Al afu mooy far, waaye al xufru mooy nga muur seeni sikk, na nga ko muur, bu lu ñu mukk seeni sikk. Mu teg ci ne wa shawirhum fil amr, na ngay diisoog ñoom nag. Ku toll ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunu Borom subhanahu wa taala wax ne ko: wa maa yantiqu anil hawa, du wax mukk lu du dëgg, in huwa illa wahyun yuha, lu mu wax wala mu def ko ndigalu sunu Borom subhanahu wa taala. Xanaa kon kooku doon na jekk ci lu muy def rek def ko mu mel ni moom, te du ci diisoo kenn. Kon bind la boo xam ne ñépp war nañ cee jël bind, rawatina nag jamono jii nga xam ne ñi ëpp ci ñuy jiite jullit yi Xamuñu diine, jàngul lislaam, te may seen jiit. Ñi mu jiite it di leen jay, ñii di wax boroom réew mi, père de la nation, bàyyi waa réew mi. Su ñuy dogal wala ñuy def, dañ koy def rek na leen neexee. Waaye ndegam yonent bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla wax ne ko wa shawirhum fil amri, rawatina kon ñëpp a ci bokk, ku mën a doon, kenn génnu ci. La nga seq ak nit ñi bokk ko ci mbirum àddina, dee leen woo ngeen ciy diisoo, nga leen ciy laaj xalaat. Saa boo ci gisee xalaat bu rafet, nga ànd ci ak ñoom. Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh al Xadim radiyallahu anhuma daana wax ne su ma juumee ñëpp juum, ndax lu may def danaa ci diisoo ak ñu baree bari, waaye ndax danaa ci diisoo ak ñu baree bari. Wa shawirhum fil amri. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ndax dem bay julli, sëlmal lu jëkk julli gi jeex, ñu ne ko julli gi matut, julli gi matut, te Yàlla wax ne moom lu mu wax noona la. Waaye sahaaba yi loolu baaluñ ko ko, ñu ne ko julli gi matut, danga koy mottali. Mu jóg mottali ko, bi mu noppee sujjóot. Kon loolu day wone ne ku la mën a jiite, waxuma ci julli rek, waaye ka la jiite ci sa diine, ci sa àddina, su demee ba nga xam ne daa bëgg a juum, kon war nga koo dimbali. Dimbali na ko, ah, ngaa juum waaye nii na, muy lu am solo. Wa shawirhum fil amri wa ida azamta fa tawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Soo gisee nag ne lii mooy dëgg, bul déglu mukk ña topp ci sa ginnaaw nga xam ne ay yàqkat lan. Ndax booloo it bari na ci ñoo xam ne dañuy wax ne waxtaanunu kenn, waxuñu dara, yëguñu dara, xamuñu lu xew. Te ñu ëpp ci ñuy wax loolu it ay yàqkat lan. Moo tax sunu borom subhanahu wa taala wax yonent bi ne ko soo gisee nag dëgg nag, fa tawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Na nga nag jàpp ci Yàlla te jëf, ndax sunu borom subhanahu wa taala ku sopp la ñuy wakkilu ci Yàlla subhanahu wa taala. Almutawakkiluun mooy ñi nga xam ne dañuy seet dëgg, gis la gën la ca Yàlla atte, yonent bi atte ko, ñu jaar ca. Waaye bokkul mukk almutawakkiluun. Almutawakkiluun mooy ñi nga xam ne dañuy wax rek ne wakkilu naa ci Yàlla, lu Yàlla def baax na. Ñu ne ah waaw, yow lu tax demoo? Nga ne man de su ma waroon dem danaa dem. Lu tax defoo na? Nga ma ne su ma waroon a xëy danaa xëy. Lu tax amoo? Nga ne man de su ma mënoon am danaa am. Lépp am lépp ci Yàlla la nekk. Déedéet, loolu moo di attawaakul, loolu moo di tayel, loolu lislaam bëgg ko. Al mutawakkilu mooy ki nga xam ne daa xam ne lii dëgg la, ku ñàq da nga am, ku ñàq da nga tedd, mu laxas ndigam dem ñàq. Kooku moo di al mutawakkil. Inna Allah yuhibbu al mutawakkilin. Ñooñe la Yàlla sopp, waaye soppul mukk ñi nga xam ne dañoo yàppandi. Kon mbokk yi, lii ay bind la yoo xam ne dañ ne woon nañ ko jàngat tey. Ñaan sunu borom subhanahu wa taala, nawet bii ñu tàbbi, Yàlla nañ ci dugg ci jàmm, génn ci ci jàmm, te am ci xéewali sunu borom lañ cay am lépp, ñu jaamoo ko Yàlla. Yàlla na nu Yàlla jégal, Yàlla na nu yërëm, Yàlla na nu teg ala siratil mustaqim. Amin.
Bul fàttee aimé suñu vidéo bu la neexee. Bu fekkee da ngay doog a dugg ci suñu chaîne bi, bul fàttee abonné te nga activé cloche notification bi ngir ngay mën a jot ci bépp vidéo bu ñu dugalati.